Baykat yi ragal naa ni danañ fecc ba dootuñu dese yeel, ndax mbégte mi leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di leen xëy di bette, mbégte mi daal ëpp na. Ndax yëg ngeen ne wàññi nañu jiw wi? Ndax yëg ngeen ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàññi na jiw wi? Neex na de. Gannaaw ba mu wàññee engrais bi ci wàññin woo xamee ne wu jéggi dayo la, maanaam wàññin wu foora foora forte am solo, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Seydina Ousmane Sonko, jaare ko ci ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, Mabouba Diagne, di jàmbaar lool, wàññi nañ jiw wi. Lépp nag ngir bëgg campagne agricole 2024 2025 daal di jaar ci yoon. Mbokk yi Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Seydina Ousmane Sonko nee na liñ fi bëgg mooy li ñuy dundee ñu di ko bayal suñu bopp. Lu toll ci 35 000 tonnes ci phosphate danañ ko séddale baykat yi gratuite. Fu waay mën a nekk, incha Allah sa wàll danga ko jot. Maanaam 35 tonne ci wàllu phosphate, maanaam daal wàllu engrais, gouvernement bu Sénégal fas yéene na ko séddale baykat yi te du leen ci laaj dara, maanaam da leen koy may. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son premier ministre Seydina Ousmane Sonko, jaare ko ci ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi tamu jàmbaar lool, Mabouba Diagne, ñoo def lu nu mel. Waaw, man damay laaj, xanaa réew mi baykat yi dong fi ne? Man de baykat yi, man te maa jóg bay. Gars yi tey ñoo jóg bay bokk segam moom, maanaam moom, ah, man de baykat dama yaakaar ne xanaa baykat yi seen saafara saf na de, seen saafara si saf na lool. Ah, moom lu ñu yëkkati rek ñu ne nañ jox baykat yi. Ah, alhamdulilah, Yàlla baax na. Soxna Yacine Fall di ministre bi ñu dénk wàllu bitim réew ci Sénégal, tey jii ma nga woon ca ambassade bu Iran. La ko waral nag mooy da doon jébbal njaalum Sénégal ci réewum Iran mi nga xam ne ñoo ñàkk seen njiitum réew di Ibrahima Raisi. Kenn ku ci ne xam na ni kat Ibrahima Raisi moom, diggante dimanche ak altine dafa yéegoon ci hélico, moom ak juróom-ñaari kilifa ca dëkk ba. Waaye daal dafa mel ni hélico ba dafa tàkk, daal di tojotoo, ñu jaare ca ñàkk seen bakkan ñoom ñëpp, muy lu tiis àddina bépp di jaale. Sénégal it du dem des ginnaaw. Ministre bi di soxna Yacine Fall ñu dénk ko wàllu bitim réew ñëwoon tey ca ambassade bu Iran, ànd ak délégation bu takku ngir wan réewum Iran ne ko Sénégal daal mi ngi bokk ak moom naqar li ak tiis wi en tant que réewu xarit, waaye en tant que réewu jullit ni moom. Mu nekk loo xam ne lu yéeme la, du doy waar lool sax. Président boo xam ne day tukki ci hélico, hélico ba daal di tojotoo, tàkk ba mu mujj ca ñàkk bakkanam, moom ak kilifa yu bare bare. Ñi ñaan Yàlla sa Borom yërëm ko te jéggal ko, moom ak képp ku mu.